واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ma jàpp ni boo ñëwee da ngay def intervention pour ma bañ koo toj, waaye ma nga ñëw di ma laaj ay jur. Loolu moo waral maqaama bi ma la joxoon mu sippeeku sa kanam. Léegi ci la ko Abdul Muttalib muy maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko inna lil bayti rabbun yaxmii wala inna lil bayti rabban yaxmii. Kër gi kat am na benn buur wala buur bi koy aar, moo koy aaral boppam, moo ko moom. Kon man aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Mu ne ko kon maa ngi koy xaar. Ci loolu la Abraha jug ànd ak armeem ba ànd ak ñay jug dem pour toji Kaaba ga. Waaye nag Yàlla daal leen gàccaal, yónnee leen ay picc yoo xamante ni dañoo gàddu ci seeni minqaar, muy seeni bëñ, ay xeer yoo xamante ni xeeri safara la, min sijjiil tarmihim, ñi leen koy sànni ba armée ba tasaaroo, ñii dee, ñii am ca góom yoo xamante ni moo leen di rey. Kon noonu la seen mbir ma ñu bëggoon muy toj Kaaba ga, noonu la naax saaye. Kon ci at moomu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Kon ci 12 ci weeru gàmmu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Am na kuy wax nag ni muy borom xam-xam boo xamante ne xam-xam falak la jàng, mu tudd Mahmoud, nee na bis boobu nattale na ko ba mu tolloog le 20 avril 571 min mawlidi Isa alayhi salaam. Kon moom nattale na ba ni jour boobu même jour mooy mi tollooloon le 20 avril 571 ci gannaaw juddug Isa alayhi salaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ganee àdduna, ci at moom la ganee àdduna. Laataa ñuy ñëw ci maamam lan la ko yare woon, xanaa danañ ñëw ci nan lañ ko nàmpale. Ndax maamam laataa mu koy yor kat, waajuram mu jigéen dafa génn àdduna, mu soog koo yor. Ki ko njëkk a nàmpal mooy Zuwayba. Ginnaaw Zuwayba, Xalimatu Saadiya. Wa kaanat faqira. Xalimatu Saadiya dafa nekkoon koo xamante ni dafa ñàkk. Ñi ngi wax ni bi mu jëlee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jur gi mu amoon dafa loofoon ba mbaam mi mu waroon sax dox ba man dafa xawoon a yeex ngir loof gi mu loof ak ñàkk lekk gi mu ñàkk lekk. Waaye bi mu jëlee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëme ko ca dëkkam, mbaam ma dafa mujj sawar, am kàttan lool ba ña ko jiitu woon sax mu mujj leen a raw. Jur ga nekkoon ca kër ga muy xar yaag bëy ya, loof gañ loofoon Yàlla sotti leen aw xéewal ba loof googu yépp dañ, ñu mujj ëpp ca dëkk ba, gën faa baax, gën faa barim soow. Kon loolu yëpp ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu Xadija wala Xalimatu Saadiya yor na ko 5 at. Ginnaaw loolu la ko delloo waaye juróom yi ci Amina mu pour mu yoraat ko. Ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 6 at la Amina muy yaay waay juróom mu jigéen ni da koy yóbbu Yasriba ngir mu seeti ay mbokkam, waaye ngir ziyaare waale bàmmeelu baayam ba nekk foofee muy Abdullah. Waaye ginnaaw nag bi muy dellu si, ginnaaw ba mu fa saxee wala ba mu fa amee weer, ginnaaw bi muy dellu si la ko ab feebar bu metti daal di dal ci place bu ñuy wax Abwa, fala faatoo, te foofu lañ ko denc ci moom yaayu yonent bi wala waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waajuram bu jigéenam woowu nag am na benn jéebéer muy jàmbu jigéen bu mu doon noon ci baayam muy Abdullah bu tudd Ummu Ayman. Kooku la àndaloon ba mu koy yóbbu Yasrib. Ummu Ayman moomu moo jëlaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwaat ko ba Màkka, jébbal ko baayam bi, maamam bi ñuy wax Abdul Muttalib, mu yar ko, yiir ko, tatagal ko, teg ko fu mu tegul sax aw njabootam. Ñi ngi wax naan laytaay bi nga daan lalal moom Abdul Muttalib, ndax kilifa la woon, bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaan da daan dem ba ca diggu laytaay wa mu toog fa. Loolu xamante ni kenn ci njabootam masu koo ñeme, waaye buñ ko waxee wala buñ waxee mun leen bu ko kenn laal, ndax kii kat am na lu Yàlla def ci moom. Kon Abdul Muttalib radiyallahu anhu, ndega mën nañ koo wax wala Yàlla na ko Yàlla jéggal incha allah. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam 2 at la ko yor, 2 at kepp dong. Waaye nag 2 at yooyu da ko Teral, tatagal ko, teg ko fu mu tegul sax aw njabootam, ndax xam ni kii kat ab jirim la, waaye bu dul lool sax kii dafa Yàlla dafa am lu mu def ci moom, donte ne xamut woon dëgg-dëgg li mu doon, waaye am na lu muy yëg, mu xam ni kii kat ku nar a am solo la, ku nar a am solo lay doon, ku xamante ne ab kilifa la nar a doon. Ginnaaw loolu bi Abdul Muttalib yore yonente bi sallallahu alayhi wasallam 2 at ba génn àdduna, ki ko yoraat mooy bàyyi taxam bu ñu tuddee Abu Talib. Abu Talib moom mooy yor yonente bi sallallahu alayhi wasallam, def ko na ko maamam defoon wala saxaru ko raw, teg ko fu mu tegul woon aw njabootam ngir fonk gim ko fonkoon sallallahu alayhi wa sallam. Ba benn jour moom tamit muy dem comme commerçant la woon, mu ànd ak jëgg bi yóbbaale Muhammad mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam Sham ngir def commerce. Waaye nag ci yoon wi lañ escale pour noppalu. Benn labbe bu fa nekkoon bu tudd Bahira daal di gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gis ci moom sifaatu xaatimu nubuwa, mu wax bàyyi taxu ne ko kii kat bu ko yahut yi gisee ak li nekk ci moom danañ ko yàq wala sax danañ ko rey. Ci noonu la bàyyi taxam boobu di Abu Talib daal di profito, daal di gaawantu, daal di koy delloo Makka ngir yahut yi bañ koo rey. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu al yahud. Ñi gën a bon, ñi gën a kàccoore, ñi gën a saay-saay mooy yahud yi, comme ni ko Alquran waxe. Kon noonu la bàyyi taxam bi di Abu Talib daal di jëkkante, daal di gaawtu, daal di koy delloo Makka ngir lor ragal aw lor wu jóge ci yahut yi, waaye ragal aw lor boo xamante ne nii mi ngi bàyyi ko ci yahut yi jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekkee mën nañu continuer.
Jërëjëf sëñ Mouhamed ci question bi nga xamante ni Soxna Jaara posé na ko, mu am solo trop trop trop, nga xamante ni yaakaar naa moo tax nga développé ci lu am solo lii. Kon di wax ne yaakaar naa loolu leer na ci ñi nga xamante ni ñoo koy dégg. Mbokk yi, di leen fàttali ne ba tey rek ñu ngi fii ci Daaray Kaamil ngir dëmmal émission bi nga xamante ni moom lañ dippee fii ak gàmmu, te lépp di mbiru jëm ci Serigne Touba ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni moo tax tey jii lu ñu doon ñu mën koo doon. Bàcc tànk mi ngi fa woon fu am solo ba tey, di leen fàttali ne Rufaxal Askiya mi ngi ci ginnaaw émission bi di ci doxal lu am solo. Bàcc Masamba, yaa ngi dégg fi nga xamante ni fi la Mouhamed bàyyee sànq ci question bi nga xamante ni moom la ko Soxna Jaara posé woon. Tey ji yaakaar naa mbir yi lu duggalante la, ndax tey ji bu fekkee ni Sëriñ Tuubaa moo ko bind, ñu wax ne tamit am na ab koo xamante ni dem na ba mu yàgg mu nattale ne gane ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci le 20 avril. Kon yaakaar naa kon jamono mi ngi dox foofu noonu. Yonent bi tamit ñu yónni ko ci ñëpp, nga xamante ni ñëpp la dajeel moom sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa kon yaakaar naa man suñu neexee ñu ne yonent bi mën na koo tiitaroo, ndax ku mel ni Sëriñ Tuubaa ku ko am ngir mu di la tagg, jël ay daam, doomam, alalam, deram, lépp mu jagleel la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel noonu riche na trop ci parcours doomu aadama.
Waaw, ñuy santaat Mouhamed ci kii mu doon développé, waaye Mouhamed Diagne, Soxna Jaar ci question yi am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy indi. Waaw, Sëñ Jaañ, gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne xam nga ko, yaakaar naa di nga def ni sëriñ bi def ci moom. Waaye nag sëriñ bi moom kenn mënut a paase ci moom fi mu toll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk koo xam ne ndax yonente bi li ñëpp soxla moo tax suñ borom yónni ko muy jukko, te rawatina jukko ju baax. Moo ko wax neen innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax, dañ ma yónni pour ma mottali jukko yu rafet yi. Kon kooku jukko yooyu moo tax Sëñ Tuubaa jël léppam def ko ko ba yonent bi àgg ko foo xam ne jéggi na dayoo. Ndax boo ko xoolee ci njabootam rek mën nañ ne ñëpp rasulullahi la leen tuddee. La ko commencé ci Cheikh Moustapha mi nga xam ci mag, ba ci Cheikh Mamadul Fadal, ba ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Mamadul Basir, ñëpp. Muy loo xam ne li ko waral rek mooy yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci yonent bi, te lu am solo loo xam ne am na doon na ko leeral ci juddu gi. Xëy na bu ci amee gën a avance sax Sëñ Tuubaa leeral ci lu baree baree bare. Jot caa xam ne sax ne jëmm joojee kere ba mu feeñee ci la Yàlla dàqe mboolem lu yàq ci kaw suuf ak mboolem ñi nga xam ne def nañ sikk sàkk ci xolu nit ñi.
Salli wa sallim sarmada ala lasi xat turida bi laylatin xad wulida fiya mu dimul maxsami. Keroog bi jëmm jooju di feeñ ci la Yàlla dàqee ñooñu. Waaye Sëñ Tuubaa it xam kim doon moo tax daanaka wooyee ñu am solo la koy wooyee. Day dem ba sax ba naan ko yow sama sang bi, yow yonente bi Yàlla bi, yow mi nga xam ne yaay sama xemmemteef, dénk naa la sama bopp, tëngu naa ci yow ba keroog bis ba nga xam ne moom lañu sëñ borom di dajale. Ne ko yaa sayidi, yaa rasulallahi, yaa xaradi, inni la dal baabi kal masfuuri fil xaranin. Dem ba naan ko nekkal koo xam ne yaa may xettali ci sama bopp, waaye jàppal ci sama loxo, waaye na nga nekk koo xam ne yow yaay sama kiiraay fii ci ñaari kër yëpp, nga aar ma ci coono yi ñaari kër yëpp, muy coono yi àdduna ak àllaaxira. Koo xam ne mu ne fakkum muini ala nafsi wa xus bi yeddi wa kun hijaabiya fi daarayni xan mihanin. Kon kooku am na ci loo xam ne yëg na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey it ci woowin woowu ak cër boobu nga xam ne jox na ko yonente bi, nga xam ne kon ñun ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor, war ñoo gën a bàyyiwaat xel yonente bu baax a baax a baax ak li nga xam ne sëñ bi, ndax képp koo xeeb-xeebal nga Sëñ Tuubaa lu mu bëggoon, koo xaye ne moom la defal léppam, nga xam ne léppam da koo jël jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xamante nii dundam gépp daa jël temps bëgg koo ziyaara ji, mais du lu Yàlla dogal. Loolu moo waral sax bi mu fi jógee 1928 am aj goo xam ne xajjatul xadaa lañ ko waxee, aju fay gi. Booba ñett ñoo xam ne def ci lu am solo. Booba ci la maam Cheikh Anta waxoon ne képp kuy aji liñ ciy faree moom pare na ci alal ji. Sëñ Mbàkke Buso tamit ne woon jël décision ne moom mooy guider ñi nga xam ne ñooy aji. Moom sëñ Mbàkke Buso, sëñ Fallou waxoon ne mooy garanti ruu yi nga xam ne ñooy dem ci aj googu noonu. Te loolu aj gu sëñ Tuubaa bëggoon la te mu defu ko, Yàlla dogalu ko, ñoom ñu dem defal ko ko. Léegi nag moom it mu nekk li ko waral tamit mu nekk koo xam ne wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow day, yow mi nga xam ne yaay sama yonent, te yow ci boppam yaa nekk sama dëkkuwaay, yow mi nga xam ne yaay samam réew, di yaay sama dallukaay, di lépp. Lakka yaa nabiyu manasili wa mawaadihi wa mawaatini lakka bil ali mutawisa, yow yaay sama yooyu yëpp moo ko wax. Dem ba ne man yow yonente bi, yow yaay sama sunna, yow yaay samay at, yaay samay weer, yow yaay sama li nëbbu, yaay sama li feeñ. Habli nabi sannati wa sahri wa ablahu zerri rida wa jahri. Dem ba ne ko yow Muhammad ci boppam yow yaay sama wasila, yow yaay sama noflaay, yow ci boppam yaa nekk sama wasila ba pare nekk sama noflaay, nekk sama balaaxa, ñi jàng balaaxa xam nañ ko, nekk tamit ñi nga xam ne yaay sama fasaa. Muhammadun wasilati wa raaxati lahu balaaxati lahu fasaxati. Mu dem ba ne ko sama arrêt ak le tour, sama dem ak sama dikk ci yow la ne, maanaam su may fu may dem yaa tax ma fay dem, su may tourné yaa tax ma di fa dem. Fii ka sahaabi, fii ka iyaabi, bila ixtiraabi laka timaay. Mu àgg ci benn dayo ba sax bay wax bay giiñ moom Sëñ Tuubaa. Xam nga Sëñ Tuubaa li wax lépp bu giiñu dañ koy nangu, waaye kuy giiñ rek am na fa ko yëfi toll. Mu àgg ba ci yàgg muy giiñ ci Yàlla ne man Sëñ Tuubaa ku bëgg yonent bi laa sallallahu alayhi wa sallam, billahi ahbabtu rasulullahi alayhi salaatullahi. Mu dem ba nga xam ne àgg na foofu bay giiñ ci loolu ne moom ku am cofee la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ba ne àdduna ak li ci biiram, nee na taarub àdduna ak li ci biiram, maanaam àdduna bu fekkee ne am na lu fi rafet, am na lu ci nekk ab taar, am na lu ci am njariñ, Muhammad la. Muhammadun siinatu dunya wa lathatuha salla alayhi lati bahrayni xad maraja. Nee na àdduna moom boo amee lu fi rafet wala lu fi baax, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na. Dem ba ci yàgg mu ne yonente ba nga xam ne mooy Moustapha, mooy kañu tànn ka di ki gën ci mbindeef Yàlla yi, man moom rek mooy sama jubluwaay, te lépp loo xam ne moom bëgg na ko, man bëgg naa loolee. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fii kulli shay'in wa ma yaabaaw abaaw. Mu dem ba ci yàgg tamit mu giiñ ne maa ngi giiñ ci Yàlla ne de man Sëñ Tuubaa lépp lu ma bëgg yonente bi bëgg na ko. Xam.
Mu njëkk ba dana moom lépp lu yonente bi bëgg man bëgg naa, waaye dem na ba àgg foo xam ne moom lépp lu mu bëgg rek yonente bi bëgg na loola. Mooy lan? Mu ne aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yaabaaw abaaw. Kon kooku ku am cofee la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dem ba ne ko fekkee na dangaa nekk koo xam ne ku ñu jox nga, maanaam dañuy jël jox la nga jël, man Sëñ Tuubaa jox naa la sama deret, jox naa la sama làmmiñ, jox naa la sama loxo bi, jox naa la sama xalima. Te lépp def na ko. Bu dee deretam bind na ba amatu daa sax mu bind ci deretam bi di ci bind ngir rasulullahi. Bu dee aw làmmiñam wax na ko lu ne ci làmmiñam, wax na ko lu ko nit waxut. Bu dee ab loxoom bi lim ci bind fii ñu nekk rek feddali na loolu. Bu dee ay tànkam dëggam yëpp dox na ko ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku nekk na koo xam ne ku am cofee la ci yonente bi. Mu àgg sax ba ne moom bu feebaree amul médecin bu koy faj, nee na yonente bi mooy médecin am. Nee na moo xam feebar bi feebaru yaram la wala feebaru xol la, nee na moo xam xolam mooy déng-déng wala jën bum ji mooy am fuy métti, nee na loolu bu ko ci dal rek Muhammad mooy médecin am. Sifaawu jismi wa sifaawu xal bi Muhammad sallallahu alayhi rabbi. Kon kooku mu nekk koo xam ne ku am cofeel gu rëy la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daa mel mën nañoo taxawal foofu bañ dikkaat ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Lasamba ci tontu bu am solo boobu noonu. Yaakaar naa moom booy wax rek te naan fii la ko wax ak nii la ko waxee, yaakaar naa ne loolu leer na te am na solo. Fi Mouhamed di bàyyee chaque jour foofu ngay jël, fi ngay bàyyee chaque jour foofu la Mouhamed di jël. Ndax tey ji ko ci mel ni Sëñ Tuubaa bu demee ba koy julli ci yonent bi di ko jullee nu ne dem ba yaa rabb salli ala xayri rasulil fadla, yooyu yëpp mu di ko wax, nga xamante ni kon ay mbir la yoo xamante ni fu mu ko toll la. Soxna Jaara, tey ci Masamba balaa sori, yaakaar naa am na ci fu mu souligné, du ñàkk ne da nga fa am question boo xamante ni da nga ko fa mën a laaj wala yu ni mel pour ñu mën a continuer, temps bi xaw na ñoo xoj tuuti.
Macha Allah, am na solo Mouhamed, comme ni nga ko waxee rek, doore ko ci Mouhamed ci tontu bu leer boobu nga xamante ne ni sànq ñëw na ko ci suñu question bi. Waaye Bàcc Masamba ak leeral yi nga xam ne indi na ko dox ci diggante Cheikhul Khadim ak Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Bàcc Masamba, comme ni nga ko waxee rek, Cheikhul Khadim xam nañ ne am na coono yoo xamante ne ni jànkonte na ko. Kon ndax mën nañoo wax ne coono yi ak yenn ci mettit yi nga xamante ne nii yëpp Cheikhul Khadim daj na ko, bëgg Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam moo ko ko yóbbee?
Waaw, ñu ñëw ci tontu laaj bi am solo boobu nga xam ne soxna Jaara laaj na ko, coon yi nga xam ne sëriñ bi daj na ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi nga xam ne da cee dem ba ni mu ci waxee sax da ngay xam ki yéene jim am ci yonent bi. Mooy li ma wax léegi rek, képp koo xamante ni aju nga ci sëriñ bi war ngaa bàyyi xel loole Sëriñ Tuubaa lim daj. Ndax fi ma lay feddalee coono yi rek, bi mu dem ci géej gi nee na samay kër, sama kër, sama kër ci boppam tas na, sama njaboot tàqalikoo nañ, te lenn rek moo ko waral muy tagg yonente bi. Xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraxat li mati lati anu matu xasiiru. Nee na sama njaboot tàqalikoo nañ, sama kër tas na, te dara teguma ko rek lu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku dafa am foo xam ne fi la teg yonente bi mu jaral ko. Te nee na woon tamit génnam gi lim li muy métti métti li ko waral rek leen la, Yàlla moo waral, mooy tukkeb géejam gi Yàlla moo waral, moo namm ci moom ak kawe. Waaye tamit nee na mu nekk koo xam ne mooy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit mu ràmb aw xeetam. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minu jaaha wa an akuna saafian li xawmihi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Waaye tamit mu nekk koo xam ne tamit coonam yi mu daj ba mu jaral ko, Yàlla féddaleel na ko ci demam ne ko yow yaay ki nga xam ne yaay liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Coono yi noonu li tax ma di ko daj nag, li may wax rek, xam gi nga yonente bi nit mënu koo xam di ko bañ. Nit ki ñun ñii rek nga xam ne suñ dara soriwut, lu néew lañ xam ci moom rek, mënoo koo xam ci yonente bi ba pare nekk koo xam ne koo gannaawal nga. Waaye sëñ bi tamit bëgg googu fu mu toll di ko feeñal, di ko yëgal, yëg yëg yëg. Te moom daanaka lu yonente bi laaw rek amu ci soxla. Ndax yoonu murid wii nii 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 biñ ko laajee, mu bokk na biñ ko posé ay question, laaj ko kañ nga sos sa yoon wi, bokk na ci question bi rek lim tontu mooy ba yonente bi gàddaaye min Makka ilal Madina. Loolu mooy lan ba lislaam dëgëree. Waaye tamit moom ci boppam biñ ko laajee Li nga sos la na dane sosu, damaa yeesal li fi yonent bi indi woon, loolu laa yeesal. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Sunna si nga xam ne moom la fi yonent bi indi woon mu commencé ràpp, loola laa yeesal si, waaye amul lu ma sos. Moom mu jël léppam wékk ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xamante ni nag dem na ba nga xam ne nee na moom bëgg googu mu ko bëgg, bëgg nit ñi bàyyee ko ko, mu ne bëgg googu nga xam ne bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax jongama yi nit ñi gis gisutu leen, bëggu leen. Nee na bëggut ay warwaay, du oto yum soxla du ko war, du xaalis bu mu gis, du dara. Nee na moom yonente bi rek la bëgg. Nee na bëgg bëgg yonente bi ne moo ko fàtteloo loolu lépp nga xam ne ci àdduna la aju. Ci la waxee ne bi man bi hubbihi nasiitu layla sahaban wa fidda wa xayala. Nee na bëgg ma bëgg yonente bi moo ma fàtteloo loolu lépp. Kon loolu tar gi mu tar ci bëgg yonente bi, nangu cee wët ay coona ba lu ko tubaab bi teg mu tegoo ko, te lépp rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jaral. Waa xam ne lépp lu muy def rek ci yonente bi li ci ëpp moom la ko def, ba ci mbind mi li ci ëpp ci tagg yonente bi ak di ko julli, di julli ci moom. Kon loola loo am solo la, loolu lañ amoon ci luñ ci tontu.
Macha allah, jërëjëf. Yaakaar naa temps bi moo ñu xaw a xoj rek, waaye bëgg nañu mu gën a yaatu ci Massamba Mouhamed. Yaakaar naa xam naa dañ lay jox sa kàddu gu sa dernière question, ndax ku ñu mel ni Sëñ Tuubaa bu demee ba ne fa man yuazimu mawlida nabiyuna babil huda fala yuxaasibu gadda, kon yaakaar naa am na importance boo xam ne jox na ko guddi gi nga xamante ni mooy guddi gàmm ak yu ni mel. Tey ci ak tënk, lan nga ñu mën a tënkal ci loolu ñu bala ñoo yëkkati jotaay bi, incha allah rabbi?
Waaw, jërëjëf sëñ Jaañ ci laaj bu am solo bi. Laataa ñu ñëw ci loolu, ci guddi yonent, juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gërëm bàcc sëñ bàcc ci li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbindaandam ba nam demee ak fonk gam ko fonkoon, ba wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zinatu dunya wa lazatuha, mooy taarub àdduna te moom mooy bànneexu àdduna, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Jaañ, ñu ñëw sa laaj bi mooy guddug yonent bi, juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafay wax ni lahu xitaabiya walan aqula illa allazi xaqan bada maqula. Lu may wax ci lii Yàlla laay waxal, waaye du ma wax lu dul dëgg te du ma wax lu dul lu xel mën a nangu. Mu ni laylatu mawlidi nabi, guddik juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laylatu maxwi riya bi, bis boobu la ñuy fare sikki yi, laylatu maxwi taa bi, bis boobu la ñuy fare coono yi, wa tuhri zitta azumi, ñi nga xamante ni dañuy bàkkaarukat, jur boobu lañ seen bàkkaar di dañ ci ñoom ba set wecc. Mu ni bihan najaatu wal falaax, bis boobu la ñuy tonowoo, bis boobu la ñuy muccee, bis boobu la ñuy texee, maa sururi wan najaax, bis boobu muy guddik juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci guddik juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa sururi wan najaax, ci la ñuy bëggee te la ñuy amee lañ bëgg. Kon sëñ Tuubaa loolu la wax, mu ni guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa man taaman hayya a, képp koo xamee ne da ngaa préparé aw ñam, li man lahu qad qaraa, ci ki nga xamante ni dafay taxawee guddi gi di leeral juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami, kooku dafa mel ni borom yitte yu kawe waay yëpp lañ yitte woo woon, kooku da ko dajale, mooy ki préparé aw ñam ngir kii taxawee guddik juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi googu am na dayo bu ko Yàlla jox. Sayduna Muhammadul Busayri radiyallahu anhu, borom burdu bi, dafa wax ni abaana mawliduhu an tibi unsurihi yaa xayra mubtada yaa tiiba mubtadain minhu wa muxtatami. Yéem naa selluk waa ji kat, tàmbaleem ak jeexam lépp dafa sell. Yawmun tafarrasa fihi l fursu annahum qad unziru bi xululil basi wa naqami. Waa Furs ak Ruum dañoo nekkoon ñu am doole, nekk ñu am pouvoir ci àdduna. Waaye nag jour bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, jour boobu waa Furs ci seen bopp dañoo tiit, ñu xibaar leen, xibaareef leen li leen ak texe di ak mbugal mi ngi leen di jub si. Wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka shamli asxaabi Kisra gayra multaimi. Kisra dafa nekkoon dëkk boo xamante ni buur ba dafa am doole, dëkk ba am doole, ñu tabax tabax yu ay njénne yu mag. Nee bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, njénne yi 12 balcon da caa toj, te masut toj ndax dëgër gi mu dëgër. Wan naaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wan nahru saahi tarfa min sadami. Am na benn safara suñ daan jaamu, safara soo xamante ni tàkk na 1000 at, Ñu koy xamb mat junniy nit, mas ñoo tayal. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, jour boobu dafa mel ni dañoo nelaw ba safara sa fay. Wa saa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bil gaydi xiina zumi. Waa saawata dañoo amoon dex goo xamante ni masta ngiis, waaye seen dex googu bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam juddoo dafa mel ne dex ga dafa ngiis ba ñu doon rooti daal di dellu si ak loxoy kese, ñi daal di mer. Ka anna bil maa i ma bin naari min balalin, ka anna bin naari ma bil maa i min balalin xusnan wa bin naari ma bil maa i min darami. Safara sa liñ ko safara liñ ko xamee woon mooy tàkk, waaye ndox kat liñ ko xamee woon mooy toore. Dafa mel ni nag mbir yi bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, safara soosee, seen safara soosee xamante tàkk na junniy at, ak seen ndox ma nga xamante ni mosuta ngiis, dafa mel ni dañoo weccoo. Ndox ma daal di ngiis, ndox ma daal di ngiis ba mel lu wow, mel luy tàkk, waaye nag safara sa daal di fay. Ka anna bin naari ma bil maa i min balalin, la daloon ndox ma wala la waroon dal ndox ma, lan daloon wa waroon doon ndox ma mooy tooy, mooy tooy. Ndox li ñu ko xamee mooy tooy. Ndox ma dafa mujj mel luy tàkk, waaye safara sa mel lu tooy la. Kon Busayri radiyallahu anhu wax na loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ci juddoom, wax ko ci wax na ba naan wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun. Jinne yi bi yonent Yàlla Isa alayhi salaam juddoo dañ leen tele woon ba ñetteelu asamaan masuñu ko, mënuñu ko weesu. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dañ leen tere asamaan sépp, masuñu cee mën a àgg. Léegi nag jinne yi di xaacu di yuuxu naan lan moo xew, ñi xamal leen kat ni judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xaatimul anbiya wa imaamul mursalin moo gën a àdduna sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu jinne yi def day dugg ci liñ naan lu yëngu rek la ko yëngale ko ëpp doole, te yaakaar naa ne bu jinne yi taxawee di xaacu rek am na lu tax, te li tax bu taxee rek da nga koy gaaw taxal ko. Kon moo tax nekk ci teen di roon sa morom di root ngay ñaan ndox du ngor, ba tax na Serigne Touba loolu la xam, ba tax na mu jàppale ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yu ni mel. Massamba, yaakaar naa temps bi xoj nañu, boo ci amee loo ciy sànni rek sa ak sa kàddu gu mujj incha allahu rabbi.
Ñu mottali tuuti rek te joxe suñ kàddu. Lu am solo Mohamed leer na lu am solo ci mujjantal ba xëy na temps bi ñoo xojoon ba mënuñ ko def, waaye ñun daanaka pare li ci des bariwul. Waa ñu gën a bàyyi xel rek sëriñ bi bu baax a baax ak fi mu ñu jëmee, rawatina ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu ci wax. Koo xamante ni nag dem na ba ne moom daa nekk koo xam ni nee na fekkee ne bëgg yonent bi daa nekk sàngara, maanaam bëgg yonent bi daa nekk sàngara, nee na daa màndi ca sàngara soose. Waaw, nee na daa màndi ca sàngara soose. Waaye dem ma ne ba nu yonent bi mooy aljannaam, di am pakkam, di farataam, di naafilaam, di sunnaam. Nee na xàmmewut farata, xàmmewut aljanna, xàmmewut daal, lépp yonent bi la. Mo wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati. Waaye dem na la ba xamal la daal ne la maa ngi lay giñal ci Yàlla ne ku mel ni Seydina Muhammad doomi Abdoulaye ja duñ ko gisati ci kaw suuf. Billahi lam yaxti wa laysa yaxti mislu ibnu Abdullahi sil ayaati. Feddali waal la ko ne la wallahi lam yaxti wa laysa yaxti xalqun ka misla sayyidu saadaati. Ku mel ne sangub sangi daal ci li ñëw ak ci li paase mënuñ ko cee gis. Kon na ñun ñoo ngi am ci kontaante ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko yéen ci liggéey bi. Xëy na niñ ko bëggee woon ñun ñu amul xam-xam boobu, waaye ñoom def nañ seen warugar. Ñoo ngi sant bu baax, di ci sant sëñ Mohamed Diagne Selimi ak Soxna Jaara ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon jumtukaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Massamba, li duuf ci nag bi xajul ci cin li, te buñ ko ci jéemee xaj-xajal rek daanaka la ñuy jural leneen, te bëggoon nañ mu gën a yaatu. Xam naa danañ def yeneen i jotaay ngir gën a mën a yaatal loolu fii ak gàmmu. Di la sant bu baax yow ci nangu gi nga ñu nangul invitation bi, di sant tamit waaru Faxal Askiya gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw lépp ba jàppandil ko tey ngir nga mën a teew fii nii. Sëñ Mouhamed, sa kàddu gu mujj ci jotaayub tey bi.
Waaw sëñ Diagne, ñoo ngi leen sant bu baax, di sant Soxna Jaara, sant sëñ Bàcc Ndaw ci waxtaan wu am solo yi, leeral na, matale na, yàlla na Yàlla fay. Waaye comme ni mu ko waxee rek, xataayu waxtu wi man de yéem na ma, parce que li ñuy préparé woon, donte ni démb lañ soog a confirmé, ñu soog a jug pour préparer, ànd ak tawat bañ xawoon a dal ba mag naan la sax nga ñaanal ma ba Yàlla man maa indi par ma mën a def li nga ma sant. Waaye lépp lu ca am rek ñoo ngi koy sant Yàlla. Waaye nag duñu mën a bàyyi lu dul wax nañ Kan moo njëkk gàmmu? Ndax gàmmu dayo bi mu am ba Sëñ Tuubaa wax ci loola, kon war nañoo xam ki njëkk gàmmu. Ki njëkk gàmmu mooy Muizzuddin al Fatimi, muy al dawla al Fatimiya. Ku ñuy wax Muizzuddin al Fatimi, ñoo ngi fi nekkoon fil qarni rabi, mu qarn mooy siècle, kon si quatrième siècle bi lañ fi nekkoon. Moom moo njëkk a gàmmu. Waaye nag ki ko njëkk ki yaatal gàmmu mooy al malikul muzaffar Abu Saïd, moom moo yaatal gàmmu ba ñëpp jot ci. Waaye Muhammad Rachid moom dafa wuteeg ñoom, dañu ki njëkk a gàmmu mooy Asharakisa. Waaye nag mu alliful marasim wal mawasim, ki nga xamante ne moo taalif téere bu ñu wax al marasim wal mawasim, daf ni annabi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk gàmmu. Waaye nag bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy yëkkati dayoob gàmmu di wane salo bi mu am, al imam Suyuti daf cee bind sax ab téere di wane ni gàmmu lu war la. Bokk na ci Ibnul Hajar al Asqalaani. Ibnu Hajar al Asqalaani kat dafa wax ni moom am na dalil ci sunna pour gàmm, pour ñu koy diingat, ndax nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis yahuut yi ñuy woor bisub aljuma ngir mucc gi nga xamante ni Yàlla muccaloon na ko ca Muusa ci Firawna. Ñoom kat ñi jël bis boobu di ko woor, yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal jullit yi ni leen ñoom kat gënuñu leen a yey ci yonente Yàlla Muusa, kon dee leen ko woor. Moom tam mu déggee ci ni kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kon ab jullit su gisee ab bis boo xamante ni Yàlla da ko cee defal xéewal wala da ko cee tegal ab nattu, mën na koo màggal wala mu ciy woor. Kon lu jaadu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam, guddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jullit yi di ci woor, jullit yi di ko màggal, jullit yi di ci bernde, jullit yi di ci jàng alquran, di ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ci fàttalante seen diine bu neexee Yàlla incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. In uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah.
Jërëjëf sëñ Mouhamed, yooyu di la ndokkeel ci guddi gàmm gi rek, ndax sa toomaa gi rëy jaloore ji mu def, comme ni nga ko waxee. Dëgg Yàlla soxna Jaara, plateau bi ala daw me na, bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Sa kàddu gu mujj ak lan nga ciy sànni ci ay kàddu, incha allah, comme que ñoo ko bokkoon ba léegi.
Mohamed, wax nga dëgg, comme ni nga ko waxee rek. Xam naa waxtu wi moo ñu xaw a xoj, waaye macha allah am na solo. Di sant bu baax Mouhamed ci leeral yu am solo yi nga xamante ne ni indi nañu ko, waaye Bàcc Masamba ci leeral yi nga xam ne indi na ko diggante Cheikhul Khadim ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ziyaar, di gërëm Rufaxaawul Azkiya ci liggéey bi nga xamante ne nii ñoo ngi koy amal, waaye di la sant bu baax Mouhamed, di ziyaar Mouhamed comme ni nga ko waxee sànq rek ci gàmmu gi, ndax moom ci turandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Di ñaan lépp li nga xamante ne nii yëkkati nañ ko fi rek ci ay kàddu, Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ak yéene ji nga xamante ni am nañ ko ci rek, Yàlla suñu borom mottali lépp. Di santaat bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke, borom guy mbind ci li nga xamante ne ni mën nañ ne liggéey bi buñ demee ba Rufaxaawul Azkiya di amal jotaayu mel nii lépp, Mbacke Balla njàpp nalam la ak ndimbalam. Sant la bu baax, gërëm la Mouhamed, sant bu baax waa daara ji ci yewenal bi nga xamante ni yewenal nañu ko. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok mbokk yi, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo noonu ñëpp, di sant ñi nga xamante ni ñoo réalisé bii la émission, ñoom sëñ Ma Ñaay ak mbooleem ñi mu àndal ci rédaction bi yëpp, di jaare Dame ak Baye Modou Kébé ak Soxna Ndiaw na mi nga xamante ni moom mooy présidente bi, di ziare tamit sama naataango yi nga xam ne ñoom laa seqaloon plateau bi, di leen wax ne am nañ mbégte ak contentement trop. Cheikhul Khadim nag fañ nekkoon rek mooy li wolof di wax naan ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la, moo waral coow lu bëri lépp, waaye kenn du daam ma demoon Gabon, kenn du borom jàkkee géej gi. Kon di santaat, di gërëm waa Mahadul Asar Faran Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Cheikh Bamba Mbacké, ba tey fàttewuñ ko, VVTV vivre avec vérité bi ci programme bu am solo bi nga xamante ni moom mi ngi koy def. Di sant waa Daaray Kaan bi nga xamante ni ñoo ñu yembalal émission bi, di sant tamit mbooleem Rufaxaul Askiya ak munazama bi nga xam ne mooy jàppale école bi ci liggéey yu am solo yooyu noonu. Kon di leen jox dig daje feneen ak neneen ak ñeneen. Jàngeen jëf, incha allah rabbi, wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.